Bismillahi may bàkk samsu zaati feeñ na si ñun, xaw nañ dee si xaalu jas bu xayri moo di Xaw nañ dee ci xaalu jas bu xayri moo di Sant Yàlla ak julleeg salmal ngir ñu xuus si baxrul muhiit.
Barahama. Barahama.
Balkaab Yàlla mooy ki ko yor Seexul Xayri.
Barahama.
Balkaab Yàlla mooy ki ko yor Seexul Xayri.
Barahama.
Osmaan Baw, yow na nga jóg buural xaali gaa yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. Mbokk yi, gannaaw bi ñu sante Yàlla, ñu ngi julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu umma islam bi yëpp fu ñu mën a nekk ci àddina bi ak képp ku ñuy seetaan. Ñu ngi nuyu suñu sëriñ Mawlana wa Mawlaakum Cheikh Ousmane Mbow, di ko ziyaara, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla gudd fan bu ànd ak wér. Gannaaw loolu, ñu ngi ndokkeel mbokk yëpp, rawatina ñi nga xam ne ñu ngi suivre suñu émission yi di Kashiful Ilbaas. Ñu ci ànd ak ki nga xam ne mooy suñu mbokk Abdoulaye Soxna, di ko ndokkeel bu baax si jàngale yu am solo yi nga xam ne jàngale na ko si jotaay yi passé, ci téere bi nga xam ne mooy téere Cheikh Ousmane Mbow bi nga xam ne ñu ngi ci àndoon ak mbokki taalibe yi di leeral yenn xaayida yi nga xam ne ñenn ci mbokk yi ñoo ko teg, te xaayida yoo xam ne la dëppoowut ak xam-xam. Cheikh Ousmane Mbow ñëw di ko traité pour yee ci jaamu Yàlla yi. Mu nekk nag ay xaayida yoo xam ne képp koo xamante ne gëm nga Mawlana Cheikhul Xayri, te pare pour défendre ko, te pare pour layal ko, te pare pour xeexal ko, samp ko, maanaam boo jotee ci téere bi incha Allah, wala nga jot ci jàngale yi, bu soobee Yàlla da nga mën a am ay argument yu wér, ndax ñi nga xam ne ñoo teg seen xaayida yi la sa ëpp teguñ ko ci xam-xam. Kon nag àndoon nañu ak yow suñu jotaay bi passé, nga indi waxu Cheikh Mouhamadul Mamoun, mu nekk wax ju am solo, nga leeral ko leeral bu am solo ak li nga xam ne yëpp yaa ngi ko teg aju ko si téere bi nga xam ne mooy téere bi Cheikh Ousmane Mbow bind. Tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci suñu dernier jotaay bi nga xam ne moom la ñuy ànd ak yéen ci téere bi. Incha Allah, nu ñu leen ko waxee woon rek ci suñu jotaay yi passé, téere bi incha Allah saa bu paree képp ku ko soxla dina ko mën a am incha Allah. Kon ñu ngi ci liggéey bi. Tey nag point bi ñuy njëkk a laaj suñu mbokk Abdoulaye Soxna mooy point bi nga xam ne dafa am ci gars yi ñu ko gëm nag, mooy ñi nga xam ne dañuy wax ne comme ni ko Cheikh Ousmane Mbow indee rek, man xaala inna warisa Cheikh, mu namm ci koo xam ne dafa doon Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu, képp ku doonu baay, maanaam huwa abnauhu aw ahada abnaihi aw akbara abnaihi. Nee nañ ñi nga xam ne dañuy wax ne ku doonu baay mooy doomam yi, wala bu fekkee ne doom yu bëri la, ñu ne kenn ci doomam yi moo doonu baay. Tey loolu am na. Wala sax am na ñoo xam ne liñ gëm mooy ki doonu baay mooy taaw bi, mooy ki fi ne, ki nga xam ne moo mag ci doom yi moo doonu baay. Am na ñoo xam ne nag ca ñoom lañ gëm mooy képp ku wax lii, ku wax ne kii doonu baay mooy ay doomam, huwa muridu sadiq, kooku mooy taalibe bu dëggu. Parce que ay xaay day la yoo xam ne gars yi ñoo koy teg. Waaw, boo demee ci ñi nga xam ne ay tiyaan lañ, jàpp nañ ne doomi Cheikh Tidiane yi ñoo doon Cheikh Tidiane. Noonu lay demee rek. Kon ci fayda bi am na ñu gëm ne boo nee doomi bàyyi ñoo doonu bàyyi, wala kenn ci doomi bàyyi moo doonu bàyyi, wala ka mag ci kër ga moo doonu bàyyi, yow yaay taalibe bu dëggu. Am na ñu gëm loolu. Fii xalifatillah indahum, ci ñoom nag ni ñu jàppee xalifa Yàlla, parce que comme que gëm nañ ne bàyyi moo doon xalifa Yàlla, bu fi jógee ki mag ci ta doomam yi mooy doon wiraasa gi, mooy nekk xalifa Yàlla. Loolu nag point boobu lañ bëgg incha Allah nga ñëw defal ñu si ay leeral, ànd ceeg Cheikh Ousmane Mbow leeral yi mu indi ci téere bi, nga jàngatal ñu ko. Incha Allah dañ lay bàyyi nga nuyoo, su ko defee nga dugg mubasharatan ci tontu yi incha Allah. Kon bismillah.
Waaw Cheikh Ibrahim, ñu ngi nuyu waat ñëpp, mbokk yëpp fu ñu mënti toll, di leen ndokkeel bu baax ci topp bi ñu topp téere bi nga xam ne Cheikh Ousmane mu ngi ko teg pour dimbale, comme ni ñu koy faral di waxee, ñi nga xam ne dañoo bëgg bàyyi te bañ a war a bañ a réeroog bàyyi, comme ni ko Ibrahima Diouf jàngalee. Bu ko defee lii yéen la ko teg pour dimbale leen, mais tegu ko pour nooneel leen wala yàqal leen. Bu ko defee ngeen dégloo ko xel ak xam-xam, bañ koo dégloo parparloo wala añaan wala nengam. Déedéet. Laa tunkiru an jahalatin li bagyin wa udwanin wa ayni jafa. Ayni jafa mooy du ma seetaan kii. Am na mu xadam yoo xam ne dañ lay wax ne bul seetaan Cheikh Ousmane Mbow, loolu mooy aynul jafa. Dégg nga, kon point bi mu nekk point boo xam ne bu am solo la. Waaye point bi sax man dama koy gis ci Cheikh Ousmane. Bokk na ci loo xam ne nii tey bu ko Cheikh Ousmane defoon tey, ñu ne kii mooy taalibe bu gën a dëggu ci taalibe Baay, mooy bu waxoon ne kenn Ci doomu Baay moo doon du Baay. Ñu ne ko nag yow moom bés ni ki tey yow leen cappal raay ku gën a dëggu ci doomu Baay Ñas, ci taalibe Baay yëpp. Lii kese, baat bii rek bu ko waxoon publiquement, ñu considéré ko ne taalibe bu gën a dëggu ci Baay mooy Cheikh Ousmane Mbow. Donte nag lu ñuy wax, lu muy wax boobaa du neex Yàlla, du neex yenantu bi, te ñu leer nañu ne demeewul noonu ci yenantu bi, demeewul noonu ci Cheikh Tidiane, demeewul noonu ci keneen keneen.
Ba ci Baay sax.
Ba ci Baay. Ñoom boobaa dañ koy gis ne ko yow daal, comme daal dëgg-dëgg yaa wax lii, yow yaay taalibe bu gën a dëggu. Loolu nag dañuy fàttali xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam balaa ñuy dugg ci thème bi. Yonent bi wax ne yaati zamanu ala naas, jamono dana ñëw ci nit ñi, laa yakunul mulk illa bil qatli wa tajabburi. Jamono dana ñëw nguur du mën a laa yaslax, du yéew, nguur du yéwén mukk lu dul dañuy rey nit ñi rek, rey rek tax toog si nguur ga, wala nga forcer nit ñi toog si nguur ga. Waaye nag yonent bi nee na wala takunu mahabbatu naas, mahabbatu naas, bëgg nit ñi, nit ñi bëgg la, mahabbatu naas nga am ko, illa bittibaai hawaihim, lu dul nga topp seen bànneexu bakkan lañ bëgg nga wax ko, ñu soog di la bëgg, soog di la considérer taalibe bu dëgg. Loolu nag jamono moo ko prouvé, moo ko leeral comme jamono ji ñu toll. Kon nag bu ñu waxee ne taalibe bu gën a dëggu ci taalibe Baay mooy koo xam ne moo ne Baay benn doomam moo ko doon wala ay doomam ñoo ko doon, waa pays bi wala ñi nga xam ne nii fanatisme dal na leen, dañuy wax ne kii mooy taalibe bu gën a dëggu. Moo tax ñu bëri ñu ngi njëkkalante pour samp loolu.
Dëgg la.
Waaye nag demeewul noonu.
Pour ñu considérer ne ñooy taalibe yu dëggu yi.
Ñooy taalibe yi gën a dëggu wala taalibe yu dëggu yi ñii la. Ñii ñoo dëggal Baay, te loolu nanguñ ko ci Cheikh Tidiane, nanguñ ko ci Yonent bi. Ñoom ñuy wax loolu ak ñu la ñu supporté ci loolu. Moo tax Cheikh Ousmane nee ne fa in kaana al amru kazalik, su fekkee ne mbir mi noonu ngeen ko jàppee, kon nag fal muridu alladi yaqulu anna Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu huwa waarisu Abdullahi wuldul Haaj, taalibe bi nga xam ne mooy wax ne Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu mooy ki nga xam ne moo doon Abdullahi wuldul Haaj, wala taalibe wax ne aw waarisu Cheikh Tidiane, wala Cheikh Ibrahim Niass moom mooy ki nga xam ne moo doon Cheikh Tidiane radiallahu anhuma, aw waarisu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wala moom mooy ki nga xam ne moo doon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkee ne mbir mi nañu ko jàpp, képp ko wax ne Baay moo doon ñii ñëpp, fa hal haada al murid, ndax taalibe bii as-sadiq ku dëggu la?
Wax dëgg Yàlla.
Réponse bi mooy déedéet.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Mooy déedéet. Fekkee taalibe bu dëgg mooy kuy wax ne moom Baay moo doon ni te Baay xam ne yonent Cheikh Tidiane du papaam, yonent bi du baayam, Abdoulaye Wuld Haaj du baayam, te nga wax ne Baay moo doon ñii ñëpp, kon est-ce que Baay yow muy wax wax jooju yow est-ce que taalibe bu dëgg nga?
Wax dëgg Yàlla.
Réponse bi mooy déedéet, doo taalibe bu dëgg, parce que yow da ngaa wax ne Baay moom ku wax ne doomam moo ko doon wala kenn si doomam yi rek wala ñenn si doomam yi, yow yaay taalibe bu dëgg. Te gisuñ ko ci Baay, gisuñ ko Baay, gisuñ ko Cheikh Tidiane mu def ko yonent bi, gisuñ ko Abdoulaye Wuldul Haaj, gisuñ ko ci fenn. Kon yow est-ce que dina la considérer taalibe bu dëgg? Moo répondre mooy déedéet. Kon wax ji waxi kesew kesew la, wax joo xam ne wax sa xelaat la, waxi naxa sa xandang la.
Teguwul ci xam-xam.
Waaw, teguwul ci xam-xam.
Dëgg la.
Dégg nga? Fal haadal murid sadiq? Déedéet. Sadiq la ndax si fan? Fi nabi sallallahu alayhi wa sallam? Déedéet. Wa fi Cheikh Tidiane?
Déedéet.
Déedéet. Wa fi Abdoulaye Wuldul Haaj?
Déedéet.
Déedéet. Aw fi ayalihim? Dara dara du ci nekk dëgg, parce que yow falsafa bi nga gëm mooy il faut kenn ci doomam mooy doon rek, te loolu amul ci Baay. Baay nekkul doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Tidiane Baay nekkul doomam. Abdoulaye Wuld Haaj Baay nekkul doomam.
Te gëm nga ne moo leen doon.
nangul nga ko ci Baay, Nangoo ko dolli fa, kon ci yaa ngi ci parparal.
Dëgg la.
Loolu nag Caaxaan gënu koo rëy.
teguwul ci xam-xam. Macha allah, macha allah, tontu boobu leer na. Kon ñi gëm loolu mën nañ ne kon ñoom bu ñu leen nattee ci yonent bi dañuy daanu.
Dañuy daanu kay.
Parce que Baay du doomu yonent bi. Bu ñu leen nattee ci Cheikh Tidiane dañuy daanu. Baay du doomu Cheikh Tidiane. Xataa Abdoulaye Wuld Haaj bu leen ci nattee dañuy daanu, parce que Baay du doomu Abdoulaye Wuld Haaj. Te yow yaa ngi gëm ne Baay moo doon ñuy ñëpp. Kon yow mi gëm loolu, est-ce que muridu sadiq nga? Loolu nag yow yaay xool rek, incha allah nga àtte sa bopp. Kon si question bi ñuy ñëwaat mooy, Abdoulaye Soxna, dafa am ñoo xam ne dañoo gëm ne xalifa Yàlla bu génnee àddina rek beneen xalifa Yàlla day taxaw. Te gëm nañ ne xalifa Yàlla bu génnee àddina, bu beneen xalifa Yàlla taxawee, ñëpp a war a dem jokk ci moom. Te loolu mooy waajib, loolu mooy li war. Xalifa Yàlla bu génnee àddina, keneen bu taxawee, ku mu mën a doon da ngaa war a dem jokk ci moom. Am na ñoo xam ne nag jàpp nañ ne boo bàyyee sa muxadam dem jokk ci xalifa Yàlla bi, da ngaa war sa muxadam. Question boobu ñëw na ci biir téere bi. Nga xam ne borom téere bi indi na ko ne am na ñu jàpp ne man taraka muqaddamahu ila kaamil al asri faqad xaana muqaddamahu. Mu nekk nag wax ju reelu nag. Képp koo xam ne bàyyi nga sa muxadam Dem jokk ci kaamilu asri bi. Yow daal war dëgg dëgg warkat nga. Dëgg dëgg war nga sa muxaddam. Léegi ndax loolu mën nga ñu si indil ay argument yu mën a convaincre nit ñi? Bismillah.
Kon mbokk yi, ñu àndaat déglu Cheikh Ousmane Mbow rek. Cheikh Ousmane Mbow nee na nag contraire bi sax moo am. Bal al murid allazi baqiya fi muqaddamihi duna an yazhaba ila kamil asri faqad xaana Allah. Contraire bi kay moo am, mooy taale bi nga xam ne moom des na toog ci muxaddamam kese te toppi jiwul xalifa Yàlla bi, kooku kay moo wor Yàlla.
Dëgg la de.
Contraire bi moom la leen tegal, te loolu mooy dëgg.
Dëgg la.
Wa jamee xulafaa yi, te moom moo wor Yàlla, wor yonent bi, wor mbooleem xalifa Yàlla yi. Parce que ñoom duglewuñ loolu.
Dëgg la de.
La moo tax Cheikh Ousmane Mbow ne li anna al murida yajibu an yutaabia xalifatallah. Taalibe bi lu war ci moom mooy mu topp xalifa Yàlla. Loolu bàyyi ko wax fa yajibu ala al murid.
Dëgg la.
Asafar ila man huwa kaamilil asri.
Dëgg la.
Kon kay moom bu toogee ci muqaddam bi, loolu mooy wor bi. Waaye mu toog foofu noonu kay moom du baaxut, nekk lu baax.
Dëgg la.
Kon kay yow waroo muqaddam bi sax, boobaa yow Yàlla nga war, yonent bi, Cheikh Tidiane, Baye, ñi nga yaakaar ñëpp war nga leen.
Ak mboolem kuy xalifa Yàlla.
Mboolem kuy xalifa Yàlla yow.
Dëgg la.
Amatoo ñoom ci amatoo ñoom branchement.
Dëgg la.
Walaw xaalafa muqaddamahu fi zalika, donte day wuuteeg muqaddamam ci loolu, parce que muqaddam bi si boppam dafa war a toppi.
Dafa war a toppi
Dafa war a toppi kaamil asri, ànd ak taalibe yi ne leen kat def ko comme suñu waa ji sa Ziguinchor. Ànd ak taalibe yëpp ñëw jokk ci xalifa Yàlla.
Macha Allah, ñu ngi koy
Li muy nitu dëgg, ñu ngi koy ndokkeel di ko nuyu bu baax.
Macha Allah.
Waaye ñeneen ñëpp la ne ñëpp ay tappale rek la.
Macha Allah.
Dégg nga?
Dëgg la.
Léegi nag loolu duñ ko wax bàyyi ko noonu, Cheikh Ousmane du wax loolu bàyyi ko noonu. Bi dalili qawli Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Cheikh Ousmane lu gën a neex si moom, lépp lu muy wax dalay indi dalil. Yéen nag amu leen dalil, te xel nga ñuy jaay, moo tax dalil yaa ngi noonu di leen wax ak yéen. Nee na Baye moo wax ne fa yajibu, war na, il doit, dafa devoir la, alal muridi, ci taalibe bi, as safar, mu dem tukki. Tukki moo war ci moom. Fan la jëm nag? Ci muqaddam? Mu ne déedéet, ila man huwa kaamilil asri, jëm ca ka nga xam ne moom mooy aji mat ci jamono ji, jamono ju muy dund noonu. Kaamilil asri. Lan la fay def? Dafay dem di nelaw foofu wala day dem di xoole? Déedéet, mu ne li axdi anhu, ngir mu jàpp ci moom. Wa ta'addubi, te mu yaroo ci moom. Bayna yadayhi, ci kanamam, maanaam mu yaroo ci roon xalifa Yàlla bi. Wa ta'kiidul uhuudi, mu confirmer kóllëre yu mu seqoon ak kan? Al muhammadiya, kooku mooy Muhammad, al ahmadiya ak ahmadiya, al ibrahimiya, ibrahimiya. Théorie amul ci nag, gars yi am na ñoo xam ne affaire bi arrangé wu leen, ñu ne ñu ngi ko koy jéem a jaxase pour lëndëmal carte gi. Waaw, loolu moom yàgg na si gars yi.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Wa in xaalafa walidayhi fi zalika, donte say waajur dañu wuuteeg yow ci loolu. Sa waajuru zahir ak sa waajuru maana ñëpp a ci yam. Muqaddam ba nag waajuru maana la.
Dëgg la.
Waaye bu la naree dugal ci tax Alxuraan lu ñuy jàngal mooy say waajur bu ñu la wooyee ci lu bon, bàyyi leen fa. Nga topp, waaye muqaddam fa waroon salaamaaleykum, waaleykum salaam, kon ne topp sa yoon.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Qawlan maarufan rek.
Dëgg la, macha Allah.
Wala taquloo uffin, yow bàyyi leen foofu nga dem sa yoon. Buñ la naree fontoo nga jàkkaarloog ñoom, parce que sa digganteeg sa borom leen bugg a jaar.
Dëgg la, dëgg la.
Kon taalibe bu nekk, képp ku toog sa muqaddam ginnaaw ba xalifa Yàlla feeñee, te feeñ na sax, am xalifa Yàlla amul ginnaaw sax, xalifa Yàlla moom buy coupé rek keneen taxaw. Lu la war mooy nga dem. Boo demul war nga Yàlla, war nga yenantu bi, war nga Cheikh Tidiane, war nga bàyyi mu ngay puukare woo, ndax bàyyi la digal lii.
Dëgg la.
Nga lànk ba bañ.
Dëgg la.
Kon war nga Baay Ñas.
Dëgg la. Macha Allah, macha Allah, ñu ngi lay ndokkeel Abdoulaye Soxna. Kon nag li ñu déggee ci tontu bi rek mooy ñi nga xam ne ñoom gëm nañ ne ku bàyyi sa muxadam dem ci kaamil asri bi da ngaa war sa muxadam. Bal sax yow li gën a garaaw nga def mooy da ngaa war Yàlla.
Yàlla nga war de.
Yow boo bàyyiwul sa muxadam boobu dem toppi kaamil asri bi, yow xamoon ne jamono bi ngay nekk sa muxadam boobu te kaamil asri bi di dund te jokkoo ci moom, war nga Yàlla.
War nga Yàlla de.
War nga yonent bi, war nga Cheikh Tidiane, bal sax bàyyi mi ngay askanoo sax war nga ko. Parce que xalifa Yàlla yëpp ku si ñëw buy dem dina am ishaara la mu fi bàyyi yoo xam ne pour wane la mbir mi continuité la. Mbir mi dafay continuer. Maanaam mbir mi day dem rek. Fekk maanaam kawnu bi mu ngi fi moom, xalifa Yàlla bi mu ngi fi.
Dafay am.
Kon loolu macha Allah ñu ngi bàyyiloo xel mbokki taalibe yëpp, incha Allah. Ñu bàyyi xel ci yenn muxadam yi nag ñoo koy naxee taalibe yi rek pour na leen waaw, waa taalibe jigéen la warta am ñaari jëkkër. Cheikh Ousmane Mbow nag mu ne xanaa xamu ne sëriñ ba si boppam mooy jigéen ji. Yow taalibe bi yaa ko takk, yaa takk sëy bi yow.
Wallaay.
Bu mënul dara fase ko. Nee na taalibe sëriñ bu lay jéem a wax naan laay da ngaa bëgg am ñaari jëkkër, nga ko déet, dama laa fase. Waaw, dama laa fase. Dama laa fase, dem uti jëkkër ju mën. Macha Allah. Kon am na ba tey ci biir question yi yenn mbokk yi nga xam ne dañuy wax ne ki nga xam ne moo woote xalifa Yàlla. Am na ñoo xam ne ñoom xaayida bii tamit am na ñoo xam loolu lañu gëm.
Kullu man qaala annahu warisa xalifatullah fa huwa udwun lahu wa udwan li abnaihi wa huwa alladi yuridu ifsaada faydat Cheikh Ibrahim, wa huwa alladi yuridu ifsaada faydat Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu wa idxaali ma laysa fiha wa iftiraa il kaziba ala Allah wa ala Cheikh Ibrahim. Am ñoo xam ne ñoom gëm nañ ne képp koo xam ne da ngaa woote na yaa doonu baay, dëgg dëgg yow noonu baay nga, dëgg dëgg yow noonu njabootu baay gi nga. Maanaam yow daal bis ba nga wootee xalifa Yàlla daal, yow moom yow noonu baay nga, noonu njabootu baay gi nga. Am na ñu gëm loolu nag. Ñooñu nag ñoom ba tey jàpp nañu kii woote xalifa Yàlla noonu moom kat dafa bëgg a yàq faydu bi. Ba tey da nga koy dégg, da ngay dégg ñu la Cheikhul Khayri dafa bëgg a yàq faydu bi. Te it maanaam buñ musoon sax danañ dellu taarix si ginnaaw, waaye dinañ la bàyyi nga ñëw si tontu bi.
Dëgg la.
Waaye nag dañ naan Cheikhul Khayri dafa bëgg a yàq faydu bi. Ñoom jàpp nañu kii woote xalifa Yàlla dafa bëgg a yàq faydu bi. Beneen bi mooy dañ naan moo dugal ci faydu bi lu ci bokkul. Wa idxaali maa laysa fiha. Beneen bi ñu ne tamit fenal na Yàlla. Loolu tamit maanaam xalifa Yàlla bu ne daana ko da koy dégg. Wax la Cheikh Ibrahim ak tamit Baye Niass. Maanaam noonu Baye la, noonu njabootu Baye gi la, moo bëgg a yàq faydu bi, mooy dugal ci faydu bi lu ci bokkul. Wax dëgg Yàlla moo fenal Yàlla, moo fenal Baye. Loolu incha Allah lan nga ñu si mën a indil ci ay leeral? Bismillah.
Wala yaazu billah ci yooyu tuuma.
Ndeysaan.
Awalan Cheikh Ousmane nag bi muy tontu def ne ma asbaha al yawm bil amsi, aka démb ñu roog tey. Aka démb ñu roog tey.
Ndeysaan.
Dégg nga ndax lan mu ne faqad wujiha ila Cheikh Ibrahim radiallahu anhu misla hadihi l kalimat. Tuur neen Cheikh Ibrahim wax yi nga wax si kaw nii yëpp, wax neen ko bàyyi si jamonoom. Ay su yaqul fi bàyyi di waxee ne ànd ak sama lott yëpp fi diin, ci diine ji, nu ma lottee ci diine ji, nu ma ànd ak nu ma te loolu min baabi tawaadu la koy waxee. Nee na uzitu fillah, lor ne ma ci Yàlla.
Dëgg dëgg.
Moo tax ñuy lor cheikh yëpp ci Yàlla rek, dañ ko añaanee xalifa Yàlla. Uzitu fillah, du alal ju mu am.
Dëgg la.
Ëpp fi alal de yaakaar naa.
Dëgg la de.
Voilà.
Wax dëgg Yàlla.
Uzitu fillah, man nag lor ne ma fii ci Yàlla xaqa isayati, fos dëgg dëgg lor ci Yàlla. Lii waxi ñaaw yi képp ku ko tur sa kaw, wax neen la wax ju ñaaw a ñaaw ñaaw.
Wallaay dëgg la.
War a maw ni bil kufri, man sax sànni neen man ñii dañoo yéeféer leen. Tey am na ñuy taxaw ne képp ku wax ne xalifa Yàlla am na, yéeféer nga. Waxuma la yéeféer, waaye beneen baat bu ñu ko amoon sax dañ koy employé.
Dëgg la de.
Wa tafassuqi, tuumal ne ma sax sànni neen ci kaw man, ci man ay kàccoor, ne kii kàccoor la. Tanbihul axbiya bu ñuy Cheikh Ousmane wonoon démb rek.
Dëgg la.
Doy na waar.
Dëgg la.
Wa taxlilil xaraam, wax neen ma ne man damay daganal lu xaraam sax, sànni nañ ko sama kaw. Wa qat'il arham, ak dagg mbokk. Tey am na ñoo xam ne bu ñu xamee ne taalibe Cheikhul Xayri nga sax, ñu dagg la yow sànni la, te say mbokk la ñu la jege la.
Wallaay dëgg.
Waaw.
Dëgg la.
Ruba sinwin kuntu arju
wallaay waslahu summa jafaani.
Summa jafaani.
Wallaay mazafo jilde jihaarin axrajuni min
wallaay ruba sinwin. Wa ifsaadi tariqati cheikh, tuumal neen sànni neen sama kaw ne man maa yàq tariqa Cheikh Tidiane bi. Cheikhul Xayri ñu ngi koy tuumal ne ko yaa yàq faydu Cheikh Ibrahim.
Wallaay dëgg la, dëgg la de.
Bi idxaali maa laysa fiha, ñu ne man maa dugal ci tariqa Tijaan loo xam ne bokkul ci. Wa iftiraa il kazib, ñu ne man damay sos ay kaddu yu ñaaw daal, loolu moom mënuñ ko sax wax, mënuñ ko firi sax si bàyyi.
Wallaay dëgg.
Alallaay wa sixri, dem na am na ñoo xam dem ne ba ne man damay njabar moo tax ma am li ma am. Cheikh Ibnul Xayri mu njaboot gi am na ñu dem ne kii du ñàkk.
Wallaay dëgg la.
Voilà. Moo tax daal vraiment mooy borom affaire yi. Wal junuun, am na ñoo xam ne dañu man sama taalibe yi dem la ñu dofloo, man dañ may wax ne sax man damaa dof sax si boppam dañ ma koy Ila axir ba mu dama dama dem.
Wallaay dëgg. Dëgg la.
Kon lii buñ ko waxee Cheikh, yaa ngi dégg, ndax dañoo jàpp ne Cheikh dafa dugal ci fayda bi loo xamante ni bokkul ci. Te lim ci dugal rek a ci bokk nag, leneen lu ci keneen dugal bokkul ci. Ndax ñeneen ñi liñ ci dugal leer na di ay tëgg ak fecc, ay tajaliyaat seyru yoo xam ne yu bon a bon la. Cheikh lu mu topp alxuraan ak sunna.
Dëgg la.
Intalaqtu fi daawa min al kitab wa sunna. Intalaqtu fi daawa, man ci alxuraan ak sunna laa sukkandiku di door samay mbir yi. Bàyyi nag moom mu wax ne moom mooy borom mbir yëpp xam ne ci alxuraan la ko teg.
Dëgg la.
Inna faydatana haadihi qadimatun mawjudatun fil kitab wala fil qur'ani wa sunna. Kon Cheikh mooy borom affaire yi. Mais nag gars yi wax ji ñu wax nii Ñu ngi leen ñuy delloo waxi baay bi ne li nga ñu wax Cheikh nii wala li nga ñu wax kii nga xam ne moom la Yàlla may lii, ne moo fi dugal loo xam ne mooy fenn, mooy nangam, mooy nangam, di woo wax yi ñaaw yëpp, yal nañ ci Yàlla jégal. Waxoon neen ko baay.
Te mu ngi si Jawaahir Rasaa'il.
Mu ngi ci Jawaahir Rasaa'il, bu ko defee ngeen am jël fi ngeen lir ko, jàngal ko seen bopp.
Dëgg la.
Fas yéene nag dund wax yi nag.
Wallaay.
Loolu nag gars yi luy problème mooy duñu fas yéene dund wax yi.
Wallaay, wax wax yi yomb na, waaye
wax boo ko waxee da ngay xool sa bopp ndax yow mbir mi tax nga si wala taxoo si.
Wallaay.
Boo si taxee nga dem raxasu ji.
Parce que wax wax yi yomb na, waaye dund ko moo jafe.
Kon bu ñu waxee ne moom dugal na lii yëpp ci tarixa bi wala dugal na ko ci faydu bi ci ëttu baay, ndég lu ko Yàlla may xalifa Yàlla mu wootee ko ci kanamu ci ëttu baay gannaaw baay génne àddina 1975 comme ni ko Cheikh jàngale. Tax ñu tuumal ko tuuma yi rëy yi nii. Ba naan moo fi dugal lii, moo fi dugal lii, moo fi dugal lii, moo fi dugal lii yëpp. Yaakaar ne moom ci ay mboppam la nekk. Wala dafa am leneen lu mu bëgg a def ci faydu bi. Te amul ci benn yéene lu dul yéene war a rafet ak defar jaamu Yàlla yi. Te xamuñ tamit lu ko Yàlla jox noonu nekkul loo xamante ni nit a koy maye. Ba tax bu ko nit amee nga koy ŋàññi wala da koy fagg wala day pexe pexe. Mbiri du pexe.
Dëgg la.
Du pexe.
Dëgg la.
Xamuñ ne lu ko Seex lu ko Yàlla may noonu ba tax ngeen koy dugal nii wala képp koo xam ne woote na xalifa Yàlla rek ci kanamu ci ginnaaw Baay Ñas, ngeen jiñ ko lu mel nii. Xamuñ ne laa yaarifuuna anna al qutbaaniya fadlun min Allah. Xamuñ ne qutbaaniya boobu noonu Yàlla dénk kii nga xam ne moom mooy xalifa Yàlla si jamono jii, woote ko 1975. Xamuñ ne ngëneel loolu mu yore te ngeen gis ngëneel li, xam ko bu baax. Mel ni ku kii mel ni mbëtt. Baaxul.
Dëgg la.
Cheikh Ousmane moo ne mbëtt mooy gis nit, nit di ñëw mu gis ko ba pare gëmu ne nit ki gisul ma.
Dëgg la.
Loolu mooy mbëtt.
Dëgg la.
Loolu dafa bëri.
Dëgg la. Dëgg la.
Cheikh ñëpp a gis mayam. Boo ne Cheikh kenn du laajte sax kan ngay wax.
Wallaay dëgg la. Dëgg la de.
Bu njëkk ba boo ne Cheikh jamono jii, boo ne Cheikh rek duñ la laaj ban Cheikh ngay wax.
Dëgg la de.
Waaw. Bu njëkk bu ñu ne Cheikh ñu ne Cheikh Tidiane wala Cheikh Ibrahima, boo demee si naar yi lu ñu ooyee Baye Cheikh lañ ko doon wax. Am naaw Cheikh. Mais tey jii bu ñu ne Cheikh si faydu bi, xel yi duñ dem ci kenn ku du Cheikh Ibnul Xayri.
Wallaay dëgg la.
Loolu seen jëmm yi ñoo koy attee tam nangu leen ko seen xol yi.
Dëgg la.
Kon nag loolu ngëneelu Yàlla la. Yaxtassu bihi man yasha, Yàlla moo koy jagleel ku ko neex. Cheikh Ousmane Mbow indi dalil ne rafiu darajaat, Yàlla mooy aji yëkkati ay daraja. Zul arsi, kii mooy borom aras. Dégg nga, yulqi ruuxa min amrihi, day sànni ruux ci ndigalam la ñuy joxee ruux gi, ruux gi maanaa xilaafa gi mu Yàlla joxe. Ala man yashaa, ci ku ko neex. Neex na ko nag, soob na ko, mu jox ko Cheikh Ibnul Xayri. Kon bu leen fi nekk moo dugal leen, dugalu fi dara, yéen a gën a xam ne dugalu fi dara lu bon.
Wallaay Dëgg la.
voilà. Kon nag min ibaadi yi si jaamu Cheikh Ibnul Xayri, jaam la si jaamu Yàlla, Yàlla tànn ko jagleel ko lii. Lan moo tax nag? Li yunzira yawma talaaqi, ngir mu avertis nit ñi, avertissement nit ñi, jox leen avertissement buuru daj bésu dajee ba. Ndax bésu dajee ba borom inkarkat yëpp, ñu daan bañkat yëpp, jour boobu Yàlla dañ leen teg réglé leen.
Dëgg la.
Kon xalifa Yàlla la mooy mission.
Dëgg la.
Lii nag Yàlla ko may, moo tax Cheikh Ibrahima Diouf wax ne Yàlla fa muy denc ay mbootam, Waaw.
Yàlla fa muy denc ay mbootam, mbindeef du ko foog. Fañ koy foog du denc foofa.
Kon mbir yi nekk fu ngeen ko foog la. Yàlla moo koy foog leen Yàlla. Foog leen Yàlla, bu leen foog seen bopp, seen xel ngeen yore.
Loolu la benn woykat doon wax naan doon xalifa ci sa baay doonul ndam ci diine ji.
Dëgg la.
Maanaam lii ndam ci diine ji mooy doon Moustapha ma ca Madina. Loolu mooy xalifa.
Loolu mooy xalifa.
Lii nag mu ne lii de ak Mbindeef bu ko doon joxe, maanaam billaay kenn du ci jot.
mbindeef. Kenn du ci jot.
Waaye Yàlla mooy ki ko yor. Bàyyi la rongal yooyu la garaat.
Ca jamonoy baay.
Ca jamonoy baay.
Ca jamonoy.
Loolu nag kon loolu waa def lu leer la.
Loolu leer la.
Loolu moom yaakaar naa kon képp koo xamante ne nar ngaa am problème moom, wax dëgg Yàlla jëlal dellu ci waxi bàyyi rek.
yaa ngi créé
Boo naree am problème ci ne bàyyi moo Cheikhul Xayr moo doon indi ci faydu bi lu ci bokkul, wala moo bëgg a yàq faydu bi, wala mooy wax loo xam ne wérul, demal rek nga jàngi te lee bàyyi ko waxal boppam sax. Bàyyi moo ne moom wax nañ ma ko man.
Wax nañ ma ko.
Def nañ ma ko. Wax nañ ma ko.
Dëgg la.
Bàyyi dem na ba ne sax wax nañ ma loo xam ne sama xalima lott na pour bind ko.
Wallaay.
Te li gën a garaaw nag, bàyyi moom waxee loolu yëpp ba pare daf ne yéen samay saxaaba soobu leen ci yoon wii. Yaa ngi dégg. Loolu yaakaar naa tey taale bàyyi ñi nekk ci yoon boobu, yaakaar naa boo leen doon xool moom bëriwuñ de.
Bëriwuñ, bëriwuñ.
Bëriwuñ, bëriwuñ. Léegi nag dernier point bu ñu bëgg nga jàngat ko, muy point boo xam ne siiw na lool ci faydu bi nag. Muy ñenn ñi nga xam ne dañuy wax ne Cheikhul Xayri nag li xew ci këram, ci ëttam nii, moom moo ko leble. Moo tax loolu la fayeeku. Mooy ñuy wax ne kama tuddiinu tuddaan.
Tuddaan.
Waaw, ñoom ñun dañuy ne Cheikhul Xayri li am ci ëttam bi, xam ne comme que moom moo wootee xalifa Yàlla ci ne moo doonu bàyyi, comme mukk rek dana am ñoo xam ne dinañ woote ci kanamam, waaw, di def lu leen neex, di salfaañe, di def lu leen neex. Ñu ne ko voilà, kon loolu nag yaa ko lebaloon bàyyi. Ñoom nag loolu ñoom ñoo am nañ nag ay jaahili na yoo xam ne ñoom loolu lañ tënku ñoom.
Lañ tënku.
Ne kama tuddiinu tuddaan. Cheikhul Xayri loolu la leble, moo tax Loolu lañ koy fay. Kon point boobu mooy dernier point bi nga xam ne bëgg nañ nga jàngat ko.
Incha allah.
Boo ko jàngatee incha allah, su ko defee ñu def ci yenn taalixaat, su ko defee ñu tëjal jotaay bi foofu incha allah.
Waaw, Cheikh Ousmane bi bind nee na fa ida kaana al amru, bu fekkee ne mbir mi noonu ngeen ko jàppee, kon fal naqbal, nen nangu bu baax, nen nangu, nen d'accord ne anna iddaayaat, dégg nga, woote yi nga xam ne amoon na alkathira yu bëri yooyu noonu fi zamani Cheikh Ibrahim Niass, si zamanu Baay, daynun lahu, bor la boo xam ne dañ ko fay rek moom Baay.
Dëgg la.
Fekkee noonu ngeen ko jële jàppee.
Dëgg la.
Dégg nga. Wa kazalika Cheikh Tidiane yi, naka noonu Cheikh Tidiane, bu fekkee ne noonu ngeen ko doon jàppee, ngeen xam ne moom tamit woote yu amoon ci kanamam, daa ngi dégg, Daynun lahu.
daynun lahu. Dëgg la.
Ndax nag laqad kasaratil iddiaat fi zamanihi, kazalika rasulullah sallallahu alayhi wa sallam laqad daa an nubuwa kathirun fi zamanihi.
min zamani
Ñu bëri oote neen nubuwa si jamonom. Kon nag loolu daynun lahu. Kon nag loolu moom wax la joo xam ne ni borom ba mu koy wax xalaatut. Ndax ku mel ni Baay bay Cheikh Ibnul Xayri moo woote, te ba muy woote ci gannaawam la woote. Cheikh waxal, Cheikh nee na badatu ad-da'wata ila Allah munzu rub'il qarni, ay 1975, boobu fekk na Baay génn àddina ba pare. Te foofu lañ war a wootee. Kon nag Cheikh wootewul ci kanam Baay. Kon kii moom dafa réeree taarix ba pare di demee palamtu. Bu fekkoon dafa woote 1974 wala 73, ñu wax ne sa wax ji de peut-être mën nañ ko xool ni ñu koy defaree. Waaye nag loolu dara amul si. 1975 la Baay génn àddina, Cheikh woote 1975. Beneen bi,
te loolu moo am ci diggante Baye ak Abdoulaye Wuld
Abdoulaye Wuld Hadj. Keroog ba Abdoulaye Wuld Hadj génne àddina, ca la Baay mën a woote.
Dëgg la.
Kon loolu noonu li nga wax ni première chose amul. Te beneen bi mooy am na ñu woote woon ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te boobu yonent bi mi ngi dund, am ñu woote ci kanamam. Loolu nag xew ci diggante Baay ak Cheikh na leer ba pare. Kon est-ce que yonent bi moom loolu fay ko ko bor?
Wax dëgg.
Ay ñoom Musaylimatul Kazaab, ay Sajaa, ak ñu si def ñu ca mel noonu ñëpp, bandi yooyu noonu. Naka noonu Cheikh na Tidiane Chérif am na ñu woote ci kanamam. Dégg nga, ba ay taalibeem werante neen ci kanamam sax mu àtte leen. Dégg nga, parce que boobu mooy borom. Naka noonu Ablaye Wuld Hadj keroog ba mu fi nekk, jamono bi mu fi nekkee bëri na ay xalifa Cheikh Tidiane yi fi nekk naan ñoom ñooy xalifa Cheikh Tidiane.
Dëgg la, dëgg la.
Naka noonu Baye tamit noonu la. Jamonoom tamit am na ñu woote, ndax loolu dañuy wax ne Baye kon yow dañ la lebaloon, dangaa lebaloon rek ñu fay la ko.
Dëgg la.
Cheikh nag deful lool. Après Baye la woote.
Dëgg la.
Kon benn ni nga waxee baaxut, ni ngeen gëmee gëm bi baaxut, bokkul.
Dëgg la.
Beneen bi tamit am na ñu war ci kanamu Baye, loolu Cheikh dalu ko. Kon ñu woote ci kanamu Cheikh ni yëpp sunna la sax.
Loolu mooy yoon.
Loolu mooy yoon, dañoo war a woote lëndëmal affaire bi. Yow nag bu ko defee nag nga dund lu Baye waxoon, wa iyyaka wal i'rad an kulli Kulli suura.
suura.
Nga gis ko mu leer ba léegi nii yaa ngi ci, ñu ngi lay wax wa iyyaka wal i'rad an kulli suura. Il faut que affaire bi lëndëm lëndëm pour ñu xool ndax mën nga xuus. Yaa ngi dégg? Loolu moo tax ñu bëri di woote nii, c'est normal. Mais nag ku mel ni Cheikh Ousmane yor na làmp leeral leen lu bëree bëri bëri ngeen xàmmee gars yi, waaye ba léegi yéen a ngi siisu. Loolu nag ñu lay ñaanal Yàlla, yal na Yàlla may leen tawfiq.
Dëgg la.
Kon ñu bàyyi la rek nga tëj.
Macha allah, loolu nag lu muy jàngale rek mooy li Ibou Diouf wax ne saxaar bu dee lonk ay wagon beneen gaar a tax. Góorgóorlu leen Teew sa gaar ba.
teew ci gaar.
Li tax ngay góorgóorlu mooy yow yaay góorgóorlu pour xam xalifa Yàlla bi. Parce que xalifa Yàlla bu fekkoon ne maanaam bu ñëwee day niroog bàyyi teg teg, wax dëgg Yàlla duñu la wax ne la góorgóorlu pour xam ko.
Déedéet, mu ngi ñëw xam.
Fekkoon day ñëw rek niroog yonent bi teg teg, wax dëgg Yàlla duñu la wax wa iyyaaka wal i'raad an kulli suura, parce que boo gisee suura bi rek xam ko. Ak mbootay li mu bëri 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 bëri, boo gisee yonent bi ne mu ngi nii. Kon jaruñu naan la moytul ngay dumooyu suura yëpp.
Déedéet.
Kon li tax ñu wax la loolu mooy li tax suura yi jamono bu ne Yàlla fi muy denc ay mbootam daf koy nëbbu.
Daf koy nëbbu.
Yow nag yaay góorgóorlu pour xam ko.
Góorgóorlu la.
Yaay góorgóorlu pour trouver maanaam kooku góor googu fan la ne.
Fan la nekk.
Kan la. Pour nga mën a dem jëli sa càkkutéef. Kon loolu lañ doon dolli rek ci li nga xam ne moom lañ tëjee. Kon dañuy ndokkeel mbokki taalibe yëpp. Wala ñu ngi ndokkeel Oustaz Barham Diaw. Kon dañ lay bàyyi Abdoulaye Soxna nga tàggatoo, su ko defee incha allah ñu yëkkati jotaay bi ba suñuy yeneen jotaay incha allah.
Kon ñu ngi gërëm mbokk yëpp rek. Comme ni nga ko waxee, di ñaanal Yàlla sëriñ bi, yal na Yàlla yàggal ko fi. Waaye Mawlana Cheikhul Xayri, yal na Yàlla yokk fanam, yàggal ko suñ kanam bul bëree bëri bëri.
Amiin yaa rabbi.
Sëriñ bi tamit Yàlla jàppale ko.
Amiin yaa rabbi.
Ñi ñu siiwur yëpp ñu xam ne luñ ci bëggoon rek mooy lu ngay wax ci aaya ji rek, in uridu ila al islah.
Dëgg la.
Liñ ci jullu mooy islah. Islah mooy leen mooy nga jéem a defaru defaraate. Moo tax population lu ñu ci soxla mooy rajulun saalih. Saalih allazi ya'mal li nafsi wa ya'mal li xayri. Kooku mooy rajulun saalih. Am dafa am ñoo xam dañuy liggéey ngir seen bopp. Am ñoo xam dañuy liggéey seen bopp bu pare defaraate. Kooku leen soxla. Cheikh Ousmane moom si ñun la bokk. Mënoon na wax rek Laa yadurukum man dalla iza htadaytum. Bu mu leen lor ñi nga yéen orienté wu ngeen, jël leen seen pause ngeen toog, ñeneen ñi bàyyi leen ñu def, waaye deful loolu. Parce que nag mbindeef yëpp ay njabootu Yàlla leen, te njabootu Yàlla ku ci gën ci ñoom mooy koo xam ne day jëriñ njaboot googu. Lii mu ñu def yëpp pour yéen la rek, pour ngeen jëriñu rek la, waaye jublu ci benn lor. Ñun tamit ñu koy jàllale, dañ koy jàllale ci façon boo xam ne catégorie yëpp dinañ ko jël. Am na ñoo xam ne force nga jël et ak buum wax ak ñoom, am ñoo xam ne da ngay wax rek ñu dégg comprendre. Waaye jubluwaay bi mooy lan? Mooy ngeen gindeeku rek.
Dëgg la.
Ñun ñu gindeeku ñun. Li ñuy wax ni ñu ngi ci jiital, ñu ngi commencé suñ bopp. Li ñuy wax nii yëpp, li sëriñ bi di jàngale yëpp, ñun ñu ngi ci commencé suñ bopp, di ko jàngal suñ bopp, di ko jéem a jàllale. Balligu anni walaw aaya. Ci loolu leen taxaw. Ñu ngi gërëm oustaz mi nga xam ne oustaz Barham Diaw, di gërëm mbokk taalib yi nga xam ne ñooy suivre, ak ñi nga xam ne ñoo topp xadra bi yëpp, ak ñi nga xam ne ñoo bëgg a gindeeku yëpp. Waaye jubluwaay bi daal, ngeen jéggal ñu lépp lu ci yàqu wala lépp loo jàpp ne déborde na rek, ngeen xam ne ay jaami xeeb ñoo doon jàllale seen waxu sëriñ.
Dëgg la.
Waaye lépp lu ci jub ci Yàlla la.
Dëgg la.
Lépp lu ci dëng ci ñun ñii la.
Dëgg la, dëgg la.
Dañuy jéem rek.
Dëgg la.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
wa rahmatullah
Kon jërë ngeen jëf.
Macha Allah.
Ok, beneen.
Bismillahi may bàkk samsu zaati feeñ na si ñun, xaw nañ dee si xaalu jas bu xayri moo di, xaw nañ dee ci xaalu jas bu xayri moo di. Sant Yàlla ak julleeg salmal ngir ñu xuus si baxrul muxiit. Balkaab Yàlla mooy ki ko yor seexul xayri, balkaab Yàlla mooy ki ko yor seexul xayri. Osmaan Baw, yow na nga jóg buural xaali gaa yi.